Tey nga dégg sànq El Hadj Mansour muy jàllale journal bi, nga gis ñi nga xam ne ñoom ñooy waa PDS, ñoom ñi ngi wàcc li nga xam ne moom mooy élection yi nga xam ne le 15 décembre la jëm. Ki nga xam ne moo di Lamine Thiam yëkkati ci ay kàddu, mu mel ni comme si ñoom dañoo noppi jamono ji pour jëm le 15 décembre.
Ah mami, ñoom ci confiance lañ nekk. Xam nga El Hadj junj na la sànq ni la kanam yu belli ngay gis ci ñoom. Waaw, xel yu dal ngay gis ci seeni xar kanam. Muy confiance. Loolu nag day wundu ni nit bu nee la kaa ñu sànnante. Boobu dafa joggi ci xeer ba pare, wala xeer nekk ci poos bi, mu téye ko ba noppi door a am fitu ni la kaa ñu sànnante. Ñoom nas nañ seen plan. Teg nañ li ñu teg, jàppale nañ leen ca à travers Benno Bokk Yaakaar. Jàpp nañ ni réussir nañ première étape ci li ñu jàpp. Mais man, waxu docteur Mbaye Cissé ak ñenn lu mel ni jàngatu Hadji Mansour. Mami, dama ciy jël ay notes, dama ciy bàyyi xel. Docteur Mbaye Cissé daf fi waxoon lu bëree bëri loo xam ne tey bi ñu tollee fii nii, histoire jox na ko dëgg. Docteur Mbaye Cissé recadré na fi ñenn ci société civile bi. Bind na fi dem ba Conseil constitutionnel dugalal ko fa boppam, moom en tant que société civile. Bi ci desit mooy artu woon na certaines ci opposition bi, ci taxawaay bu ñu war a taxaw ak nu ñu war a taxawee. Wax ci lu baree bari loo xam ne tey bi ñu egsee fii nii, histoire jox na ko dëgg. Léegi dafa waxaat bërki démb wax boo xam ni man wax bi dama ciy tenir compte. Nee na forfaiture bii nii président Macky Sall di dugg, lépp loo xamante ni nii jàpp na ni moom lu muy rendee opposant wam la, wa illaa lu muy ut ndëgër laay la pour arrière am, mooy paaka bi nga xam ne moo ko nar a blessé. Wax boobu dama ciy tenir compte parce que zone impasse la nekk. Kii ñëw pour wallu si ko, nit ku lab ci géej, soo koy wallu daa am noo koy walloo. Mais soo ñëwee am na noo ñëwee di ko sauver, yaa ngi moom yéen ñëpp ay ànd suux. Loolu nag moo leen nar a dal, muy PDS bii dem bay am yaakaar. Te 2 at 3 at ci ginnaaw, diggante Karim Wade, lan moo ko génne Sénégal, ñaata at la tëdd prison, liñ ko tuumaaloon lépp ak kaso ni mu mettee, mu tëdd ko ci kaso bi. Ki ko tëjoon ci kaso bi, tuumaaloon ko yàq ak der, ak yàq der ni mu mettee, kooku bu wëlbatikoo taxaw jàppalandalaat ko, ñu def ay réforme ci code électoral bi ba mu mën a bokkaat ci ay élection. Benn lan moo soppeeku? Kooku su taxawee jàppal waaw, jàppalandalaat ko. Ñoom ñu am ay proposition yu ñu dugal ba ay député ñëw soutenir leen ba ñu mën ko réussir ci assemblée ba mën a exclure, mën ñu mën a néewal doole ñi nga xam ne ñooy opposition bi. Lan moo soppeeku? Loolu soppeeku nag, seen intérêt boobu ñoom dinañ ci wéet. Ndax dafa am loo xamante ni opposition bi lu ñu résister résister résister, ñoom lu ñu bari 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 doole ak seen union boobu, peuple bi moo leen ëpp doole, askan wi leen ëpp doole, te lépp lu ñu soxla ci ay urne la ko askan wi di lijjantee. Kon nañu jàpp ne ñoom askan wi ñoo leen di woon boppam. Beneen bi mooy dafa am loo xam ne junj day doy borom xel. Mami, dafa am wax boo xam ni ñoom ñi ngi xaar le décembre, le 15, le 15. Yàlla dafa noonu: wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Ba ñu àgg ca, wala bu dee dinañ ca àgg ci kàttanu Yàlla.
Incha Allahu rabbi. El Hadj Mansour, tey force bi nga xam ne ñu ngi koy gis ci PDS ba ñu mën a toog.